Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi bàyyi Faatumata bintu Rasul, di naan le xalifa général des Mourides El Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ca noonu it lañ koy ñaanale bépp xalif bu nekk ci mim réew. Leerlu TV, leeral askan wi. Tey it, comme niñ koy defee rek saa su ne, di waxtaan ak askan wi nekk ci li leen ñor. Baye Ndiagal kenn dootu ko présenté ci mim réew. Baye Ndiagal communication kenn dootu ko présenté fii ci Touba ak li ko wër. Ginnaaw bi mu defee ay ati at ci li nga xamante ni moo di communication, ginnaaw bi mu fi jottalee ay communiqué, def fi ay publicité, xamal ko xamul woon, dëggal na boppam ci li nga xamante ni nag moo di communication bu gën a yaatu. Ñu daal di ni ko: "Waa Baye Ndiagal, lan nga ñu indil?" Mu ni: "Dama bëgg gën a jege askan bi nga xamante ni mooy askan bi yewoo ci dëkk bu sell bi lee di Touba. Dama gën a fësal sama liggéey ci yoonu ki nga xamante ni moo di Cheikhouna Cheikhul Khadim Bayu Basak Baara." Ñu ni ko: "Baye Ndiagal, loolu la nda?" Mu ni: "Dama indi rajo." Ñu ni ko: "Rajo?" Mu ni: "Waaw waaw, Carrefour FM." Baye Ndiagal nekk fi nga xamante ni nag moo di ci diwaanu Mbàkke ak Touba. Waaw, ndax ay direct lay def di yegg fi nga xamante ni moo di Mbàkke, di yemul tamit ca foofu, ndax day dem Touba, bàyyiwul dara. Information générale, tas xibaar lay def, dina def li nga xamante ni moom ngeen ko xamee aussi muy communication, dina jàngal te tàggataat li nga xamante ni moo di ndaw ñi. Wax du bëri, ndax it Olof Njaay nee na tungu ne du teew ñi nataal. Man maa ngi fii ci rajo Baye Ndiagal communication, wala bokk maa ngi rajo Carrefour Baye Ndiagal communication. Asalaamaaleykum waa Carrefour Baye Ndiagal communication.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo yi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, xalif général des Mourides, di ñaan sa borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. Noo ngi nuyu mboolem njabootuk Xaadimu Rasuul, noo ngi nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di am mbégte lool tey jii ci bis bi nga xam ne moo di ajjuma ji nga xam ne moo mujj ci weeru rajab, war a tombe ak 23 fan, tombe ak 23, nga xam ne ñu ngi dëgmal bis bi nga xam ne moo di bisub Seex Muhammadul Fadal Mbakke. Sunu borom dogal ci lu nu jéem at yu bari, Yàlla dogal tey jii ñu teg ci suñu tànk, di ci sant suñu borom. Mooy ñëw tey jii ci tàkkusaan gi, di bis bi nga xam ne ci lañu fas yéenee njëkk a yëkkati suñu kaddu, ubbi micro yi rajo bu ñuy tuddee Carrefour te ñu dénk nu ko. Ginnaaw nag bi nga xamee ne liggéey nañ ci loo xam ne ëpp na 25 at yoo xam ne yi sunu borom def na ci ne tawféex, ndax jafe-jafe yu ne jaar nañ ca, waaye di ko muñ ba sunu borom dogal ci indi ci lii. Carrefour nag rajo la boo xam ne mu nga nekk Louga, ku ñuy wax Lay Ndooy moom rajo bi, technicien la boo xam ne bu ràññiku la. Moom rajo bi ubbi na benn Louga, ubbi na benn Ndar, ubbi benn fii ci Touba. Yàlla it dogal na màggalu Touba laa ci njëkk a waxtaan ak moom, mu ne ma dinaa la jox rajo, taal ko, jox la caabi yi, te lu ma la laaj dara, loo def baax na. Kóolute googu mu am ci nun nag, bu ma sant Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, sant samay wayjur, sant ñi nga xam ne ci seeni loxo laa jaar ba agsi fii, dinaa ko sant moom mi nga xam ne am na ci nun kóolute ba tax mu jël yëkkati lu toll ne ab rajo teg ko ci suñuy loxo. Waaye nag lanu nekkoon te mooy yore agence bu tudd Baye Diagal communication ak itam rajo ya ñu nekkoon di ca liggéey démb ak bërki démb, kóllëre googu dara du ko dindi. Incha allahu rajo bi dinaa ko gérer, nekk ca la ma nekkoon, nekk fa ma nekkoon, waaye ne ndawul askan wa ma nekkoon itam tey laa ko gën a bëgg a doon, incha allah. Maa ngi sant nag képp koo xam ne jaar naa ci moom. Su fekkee ne am na ay laajaat, dinaa la présenté ñi ma dendal, ndax ñoom samay kilifa lañ te dañuy samay genn wàll.
Dëgg la, nee na moom xam nga communicateur laay waxal, moo tax it moom daf ma tënkal lépp rek daal di may jox. Waaye Baye Ndiagal, tey ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Carrefour FM. Ñëw nga si historique bi, ndax wax nga fi nga xamante ni fa la jógee ba egg ci say loxo, waaye dañ fee ñëw fekk fii tamit suñuy kilifa. Xam naa dama lay bàyyi d'abord nga ñi nga xamante ni ñoom nga dendal, nga présenté leen te ñëwal ñu aussi lan moo tax Carrefour FM, lan ngay xaar tey jii nii, wala lan nga nam ma def ci li nga xamante ni mooy askan wu Touba.
Waaw, Kii ma dendal moom la ñuy wax Ibrahima Naar Fall. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Mu jiite woon rajo Sénégal at yu bari, jiite woon itam rajo bi nekkoon fii ci Mbàkke, ñu ko wax Touba RTS Touba Mbàkke FM. Lu bari nag mu def ko ci man. Kon maa ngi koy sant baax, di ko gërëm. Kii ñu ngi koy wax sëriñ Sidi Maxtaar Ndaw, Daaru Salaam la dëkk, waaye moom itam suñu xarit la, suñu wëlëre la. Waaye dama jaar jaaruwaay yu bari ci rajo ngir bëgg gu ma ko bëgg. Te rajo sax dama doon dow ba dama jóg am fu ma jóge woon, am fu ma jëm, dox ba toll ci rajo far fa càng, mënatuma jàll. Waaye man bi may jaar ci rajo dama bëggoon ñu xam ma, parce que booba amoon naa yeneen bunt yoo xam ne suñu borom mayoon na ma ko, ay jagle yoo xam ne ci wàllu art yu ma bëggoon a exploité, yoo xam ne moo taxoon ma bëggoon a jaar ci rajo pour ñu xam ma. Ma far jaar ci rajo, rajo téye ma.
Lan mooy indi sa jaar-jaar ci rajo?
Sama jaar-jaar ci rajo mooy luy bax ci sama xol ak ci sama xel, ma bëgg koo génne jox ko askan wi. Tax na ma bëggoon koo jaar ci théâtre, sottiwul. Tax na ma bëggoon koo jaar ci musique, sottiwul. Tax na ma bëggoon koo jaar ci yeneen façon yu bari yoo xam ne bëggoon naa ko caa jaar ci wàllu art pour samay xalaat ma mën koo exporter ci, ma mën koo jox organes yi gën a kawe wala instruments yi gën a kawe pour ñu jàllaleel ma ko ci àdduna bi. Moo ma taxoon bëgg a def théâtre, moo ma taxoon bëgg a def musique. Waaye loolu lépp ba ma ko bëggee, waajur yi nanguwuñu woon. Te dem naa ba mujj itam yëg naa ne sama sëriñ bi nga xam ne ku sori ci man la, moo téye ci samay loxo, tànnal ma leneen lu bokkul ak may def, ma nekk artiste buy xeebi tama. Loolu moom sëñ Tuubaa ma ko tànnal. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, sëñ Tuubaa ma tànnal loolu, wan ma ko ci gént, wan ma ko ci jafe-jafe, tànnal ma ma bàyyi fi art pour def musique ak yeneen xeet yu mel noonu, ñëw continuer ci lii ma nekk nii ba suñu borom dogal rajo bi fekk ma ci. Waaw, su fekkee am.
Léegi ñëwaatal un peu ci sa début. Comme nee nga waajur yi bañoon nañ mbirum art, nga ñëw ci rajo. Tey bi nga rajo bi nga njëkk a jaar fan la? Ba nga fa demee, lan nga fa njëkk a liggéey yow?
Damay tàmbali rajo, RTS laa ko tàmbalee.
RTS bu
Dakar. Awa Sène Sarr moo ma daan invité. Booba benn rajo dong nga nekk ci Sénégal. Dañu lay enregistré altine, talaata, àllarba ba alxames, ñu doog koo teg. Kenn du wax en direct ci rajo. Booba rajo bi mi ngi nekk ancienne maison Sorano. Fa la ñu lay enregistré 4 fan di déglu say wax ba xam say wax war naa jàll wala warut a jàll. Ay yooni yoon mu ma ko daan invité, may jóge fii di dem Dakar. Daanaa am ay jafe-jafe léeg-léeg, bu may dem sax du ma am paas. Nekk naa Dakar sax ay jamono, bu ma bëggee dem RTS pour defi émission, Yàlla xam na ne damay doxe Yëmbal ba Dakar ak sama tànk, aller ak retour. Dox def naa ko. RTS gi ñëw naa yendu fa suba ba ngoon jot, bëgg a dugg mënumaa dugg, ñu teg ma ab dof. Ba ma bëggee dem bëgg a defi théâtre, ku ma dem ne la man am naa xalaat ci defar ay scénario, kenn gëmu ko. Ba ma demee bëgg a defi musique, ña ma doon dem ci ñoom ñëpp dañoo defe ne damaa dof. Waaye nag àddina indi na ne su lu ma neeti nit ñi mën naa ko, dinañ xam ne mën naa ko, parce que sun borom dogal na auteur compositeur la. Fent ni may naaneem ndox la ma yombe ci ngir Yàlla, yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Yàlla ma ko defal nag, barke Sëñ Tuubaa. Te it nag xariwuma baat te am naa ak dégg. Loolu moom suñu borom dogal na ko.
Waaye léegi naka di boobu baat am nga dégg te inspiration day ñëw, est-ce que doo fent dara foofu noonu?
Ah.
Ah, est-ce que doo fent foofu dara ñu xool?
Non, xam nga dama ne la woon bàyyi naa loolu, waaye nag xam nga artiste du am problème. Gis nga bi ma nekkee 7FM, non, waa 7FM ak Ibrahima Ndiaye, maam Yaxi Laalo, yéen du ngeen tudd Leerlu. Gis nga bi ñu ma invité ci benn salle, benn podium boo xam ne dañ fa doon defal dara xale yi. Keroog podium ba fa amoon, artiste ya fa nekkoon, Fallou Dieng yéeg na sur scène way fa, Aca Wele way na fa, Ousa way na fa, Fallou Dieng way na fa, Fatou Lawbe way na fa. Fatou Lawbe moo wàcc sur scène, man ñu woo ma ne ma kaay ñëw waxal ñu benn taalif ci xale yi. Ku xam dara ci aar xam nga ne scène bu tàngee noonu jër, Fatou Lawbe wàcc, ñuy la kaay wax dara ak taalif ni mu seddee, nga war a remplacer Fatou Lawbe, lu doy waar la. Waaye suñ borom dimbale nga. Gis nga bi ma ñëwee, nu ngeen tudd, du leer la ngeen tudd, leer googu laa jël. Dama ne leen leer gi lay nañax nañaxi, tax na may parax paraxi di taasu tey rëjëx rëjëxi. Ah, bul rey waay.
Nit la boo xamante ni dafa bokk ci les figures emblématiques ci li nga xamante ni moo di communication, mu nekk lu mu mën art de manière générale, ndax yëfam la. Kenn nekkul lu ñuy lam-laamee ci jëmm ji nga xamante ni mooy Baye Ndiagal. Baye Ndiagal, da nga ñëw ci communication, indi sa style bopp, looloo waral sax peut-être ngay marqué esprit. Tey Baye Ndiagal, buñ la joxee communiqué, Baye Ndiagal war koo def, ñëpp danaan tekk di ko déglu, mu koy wayafa olofal di tepp teppal mooy. Baye Ndiagal, inspiration bi loolu fan la la dikkee? Nan moo tax nga ñëw tag rek indi sa style bopp, adopté ko ba pare teg ci loolu di nit ñi bëgg ko bëgg ga ba nga xamante ni pour ñoom communiquer, tant que Baye Ndiagal defu ko rek amatul sens?
Xam nga, dafa am loo xam ne nit sañu ko wax ci boppam. Xam nga, Yàlla bu la dee dimbale, ndimbalul Yàlla dafa am fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Man Yàllaa ma dimbale ci barke Sëñ Touba, génn guddi ma tëdd rek, Yàlla moo neex Yàlla ci barke Sëñ Touba, lépp lu ma bëgg a way, lépp lu ma bëgg a bind bind ko, lu ma bëgg a way way ko. Loolu Yàlla la neex mu def. Ibrahima mi bi mu fiy nekk, ma daan def ay émission, dama daan dem ba mujj lu may def dama koy way, dafa ma fekk ci studio bi sax di ma ko tere. Mais boobu tàmbalee gu ma woon lii, parce que te lii nii man bu fekkoon ne ci wa aar li ma ci suñu borom may, bu doonub inde la, benn bën benn bën bën moo cay suus, li des lépp dama koy denc, xaw ma nu ma koy def, parce que leen li ngor mayu ma ko, leen li diine mayu ma ko, leen li jot mayu ma ko, leen li moyen mayu ma ko. Soo gisee musique moom neexuma pour ma def ko, parce que bëgguma den musicien, bëggatuma ko, yaa ngi dégg. Mais bi ma bëggoon na maa def théâtre, mais théâtre Sénégal dama cee gisut lu jar ma di ko def ci jamono ji ma toll. Ndax man théâtre la taxoon ma bëgg ko mooy ñu feeñal ca bu ñuy wane, bu ñuy def théâtre Sénégal, ñu feeñal ca jullit buy sàmm diineem. Damay seetaan théâtre, du ma ko gis. Wala ñu feeñal ca gor suy sàmm ngoram, du ma ko gis. Wala ñu seetal ca wolof bu dégg aw làkkam te di ko wax, du ma ko ca gis. Comme théâtre nag gisuma ci ngor, gisuma ci diine, gisuma ci aada ak cosaan, lu ciy des contre ma théâtre yi Sénégal. Mais looloo tax théâtre neexuma, parce que gisuma ci ngor, gisuma ci diine, gisuma ci cosaan. Loolu moo tax defatuma théâtre. Man su ma doon def théâtre, damay jóg jëm si ci jëm si ci jëm jëm, dama naan ñokket waaxu jëm ci benn xale bu jigéen ne maa ngi dem di ko labati. Su fekkee ne du yoon, ma dégg ayab Alxuraan boo xam ne day wax naan moytandiku leen yaaloo njaaloo su ngeen bëggee tabbi tabbi ajana. Wala su ma demee ba bëgg jub fa ñuy carte, ma dégg benn ayab Alxuraan boo xam ne day wax naan képp ku carte boo faatoo da ngay dem sawara. Su ma demee ba bëgg a def loo xam ne waruma koo def, mag dégg bayitu Sëñ Tuubaa wu naan ma mag day wormaal gone, gone day wormaal mag, nangam nangam wala yu mel noonu. Waaye théâtre boo xam ne, na ma Yàlla baal, ay fecc ak ay taasoog ay bajantoog ay saaga ak ay ñàkk kersa ak jàngaleeg mbon, man loolu bëgguma ko. Man bëgguma aar bu mel noonu. Loolu du ma ko def ci télé, du ma ko def ci rajo, du ma ko def ci yu baree bari.
Kon mën nañ xaar ni rajo Baye Ndiagal gi dina bëri loolu ay rectification yu mu nar a def.
Ah oui, parce que fi mu nekk nii am na ay émission yu bari yu may dégg yoo xam ne maa ko njëkk a def nag ci Sénégal. À part gis nga fi mu ne nii am na benn émission bu ma defoon, ñu tuddee ko Mbambali Mbambali, mosoo ko dégg defe naa kat 2003 laa ko defoon. Mbambali mooy émission yi nga xam ne bu mbir xewee dañu koy waxaat, dañu ko jël di ko waxaat. Damaa bañ a tudd turu émission yi jàmbur. Boobu ba ma koy def boobu ñuy tàmbalee guñ ko, waaye bu ma mësaan dem jëli ab xew-xew boo xam ne njombe la teg ko ci rajo bi, su ma ko gisul dama koy ràbb ci samam xel, wax ko ñëpp naa barab sàngam la amee. Waxtu timis Yàllaa xam, ma jóg bëgg a di wëri ku def lu bon ba wax ko, wala ku gis ku def lu bon ba wax ma ko, ma wax ko pour mu leer la, noonu laa ko la koy waxee. Wër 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 gisuma ko, ma ngàbb sama dictaphone daw daw, mënuma koo am, ma xalaat xalaat, Yàlla dimbalewu ma ci lu ma mën a fent pour wax ko. Mel ne daf lisaanul aal daf ma ne ndax Ahmadou Diong sa yitte ak sa yéene ci jaami Yàlla yi mooy xool lu bon lu ñu def nga wax ko. Mënatumaa dox, ma taxaw dar sama dënn bi, mënatumaa dem, ma téléphoné ne leen dafa bàyyi ñëwuma tey. Ci suba sañu téléphoné ma ne ma am na benn sëriñ daara bu dóor ab dongo ba rey ko, dugal ay xeer ci gémmiñ ga, ku ñuy wax Basiiru Seen, mu ngi RTS, moo ma woo ne ma demal def te ma ne ko banaa émission bi, keroog laa ko bàyyi. Kon su ma gisee nit koo xam ne day wax ñaawtee fi nit di kenk ngi ree mel ne gone guñ jëndal tàngal, wuute na ma ak man moom, man mi nga xam ne man bi ma ko bëggee def suñ borom a yebal ndaw ne ma loolu bu ko fi defee, ndax loolu du sa taxawaay ci askan wi. Man daal jagal la ma tax a jóg, ak bégle ak njukkal ak dëfal ak jàmmal ak xamle, loolu moo ma tax a jóg.
Comme rek ni nga koy defee. Ma ne ko comme rek ni ñu koy lancé ci jingle bi, ah est-ce que sax duñ ci ñëwaatoon ci jingle bi tuuti, ñu déglu rek jingle bi nga xamante ni moom mooy jingle Carrefour FM fii ci diwaanu Mbacké ak Touba.
Su ma sañoon da ngay yor ñaari micro. Soo ma nee Carrefour rek ma ne la da ngay bàyyi. Waxal Carrefour rek.
Yow bàyyi noonu rek, xoolal yow.
Ma ne la rajo Baye Jagal.
Yow dee micro bi rek, yow bul ma ko jox.
Soo nee woon Soo ne woon Carrefour, ma ne la rajo Baye Jagal. Nga ne Carrefour, ma ne la rajo bii bégal. Carrefour rajo bi xamal. Carrefour rajo bi dëfal. Carrefour rajo bi dimbal. Carrefour rajo bi manal. Carrefour rajo bi njukkal. Carrefour rajo bi sagal. Carrefour rajo bi jagal. Carrefour, wax naa la rajo bi jagal, rajo bi bégal, rajo bi njukkal, rajo bi sagal, rajo bi dëfal, rajo Baye Jagal.
Ñoo ko déggandoo, askanu Touba ak li ko wër. Nee na Carrefour rajo bi bégal, rajo bi defal, waaye ci rajo bi nga xamante ni mooy rajo Baye Ndiagal. Baye Ndiagal nag kenn dootu ko présenté, ndax jaloore bu ne def na ko ci wàllu communication fii ci dëkk bu sell bi.
Waa rajo bi mooy li ma la wax ci biir te junjoon la ko sànq. Man sama jubluwaay mooy jagal ngor ak diine, aada ak cosaan. Su ma la waxoon li ma waxoon benn waay bu ma mës a invité ci benn rajo, ma ñëw di ko wax, bëgg koo wax dara ci sama jaaruwaay, mu ne ma bu ma ko wax ndax mën na la muy def. Ma ne ko a baax na. Ñu daal di démarrer, mu laaj ma nuyoo, ma jox ko nuyoo. Mu ne ma foo dëkk, ma wax ko ko. Mu ne ma looy liggéey? Ma ne ko damay way boole tëgg ak bay, di sàmm tey jaay ngir ëllëg ak tey. Loolu mooy sama yitte. Man sama yitte mooy bëgg nit ñi liggéey. Rajo bi day wax lépp lu jëm luy tax as gor a liggéey ngir mën a sàmm ngorom ak diine. Rajo bi dana jox cër bu rëy diine ngir ba nu Yàlla di sàkk nu jaamu ko moo taxoon. Rajo bi dana wax bu wér ci jàng ngir nit bu jàngut du am ndam ci àdduna, du ko am ëllëg yomal xiyaam. Rajo bi dina wax ci yar ngir lu waay man di am ak lu waay man di xam, boo amul yar doo jëriñu tey, doo jëriñu ëllëg. Lii daal bu fekkoon ne mën nañu wax ne ay jumtukaay la, mën nañu wax ne moom bu doon ndab la, ma ne loolu mooy suñu yitte. Waaw, jaamu Yàlla ak liggéey, jàng ak am yar ak teggin. Loolu daal xam naa ne dana fas nañu yéene di wane ci loo xam ne lépp loo xam ne nit yitte woon na ko ci dina ko ci am. Te loolu nag mën na wax ne àdduna bépp moo ko yor, ndax jàng mooy tax a xam àdduna ak li ci biiram, liggéey mooy tax a am àddina ak li ci biiram, yar mooy tax nga mën koo jariñoo. Yooyu kon waruñu koo caaxaane. Diine itam moo mën a tax nga dund dund gu teey, moo mën a tax jàmm am ci àdduna, moo mën a tax sécurité am, moo mën a tax santé am, moo mën a tax développement am, moo mën a tax kóolute am. Yooyu yëpp diine moo mën a tax mu am. Su amul da leneen du am. Agression yi ngay gis ak pauvreté bi ngay gis, ñàkk dimbalante, yooyu yëpp ñàkk diine rek ko waral. Parce que bu ñu amoon diine, gëmante, wóolonte, kon développement day am. Parce que nit ñi yor seeni milliards bëgg nañ ñu mën a liggéey. Kii ma jox rajo bi, joxuma ko un franc, xamul sama pièce, dañoo gis rek mu am ci man kóolute jox ma ko. Waaye wóor na ma ne ñàkkul lu mu dégg lu tax loolu am. Te xam naa ne yebu ma ko, waaye moom it yebu ma, ngir xam na ne yaakaar naa ne war naa xam ne lim fi def mën na Yàllaa ko dogal mu jaaree ko ci moom. Waaye ba ma taxawee ak moom fii ci buntu rajo bi, ñuy waxaale rajo bi, ba nga xamee ne dane bu ma demee dinaa lijjanti lu ko fay rek, daa am ku yëkkati 240 000 francs fayal ma ko, ne ko fayal naa ko 2 mois yi, parce que kii maa ko naroon a wutal rajo. Ci màggalu Sëriñ Fallou gi dinaa la ci wax ne bi ma Sëriñ Abibum Sëñ Fallou ne boo mënee am rajo, boo mënee am fréquence ma jox la rajo, ak tey ëpp na 15 at. Bi ma ko mujjee fàttali, fekk boobu ma ko doon jox benn oto bu ñu ma ko doon joxloo, matul 2 mois ñu jox ma rajo bi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak njabootu Sëñ Fallou gépp, wax dëgg Yàlla, waaye di sant njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye moom da ko wax ay yoon yoon yoon, am yéene ci taxawal ci ne ma saa yoo amee rajo rek, saa yoo amee fréquence rek ma jox la rajo. Moo tax rajo bii moom bu ma sañoon moom dina ci njëkk a jël kàddoom wax ci, fas naa yéene it jàppale ko ci. Ndax man gépp kuréel gu sosu goo xam ne day liggéeyal Sénégal dinaa ko ci jàppale, kuréel gu sosu gu nar a liggéeyal Sëñ Touba dinaa ko ci jàppale. Rajo bi nag aussi ñu xam ne ab rajo la tudd, rajo ak magnétophone bokkut. Rajo bii man ab tëgg laa, man fi mu ne nii lislaam ma gënal ci diine yi, ab jullit laa, ab taalibe murit laa, ab ñeeño laa, saa bopp ma gënal ci nit ñi. Waaye rajo bi ñëpp ci am cër. Pël yi nga xam ne samay kal lañ sax bëgg naa leen fay jox émission yoo xam ne dañuy riite kamba dentaan. Parce que pël yi nga xam ne samay kal lañu, nga xam ne maa leen moom, bëgg naa ñu ñëw fi di def riite kamba dentaan, donte nag saa bopp ma gënal ci nit ñi. Do taalibe Sëñ Tuubaa laa, waaye tiijaan yeeg murit yeeg xaadir yeeg laayeen yi ñëpp laa fi teg. Kon ñëpp laa ubbil bunt yi, lu fi waay jël siwut yaa ko jël siwut, waaye rajo bi ñëpp la fi nekkal. Li ma fi bañ daal mooy ku fi tooñ, ku fi tooñ fii daal bëgguma moom ku fi tooñ, ku fi wax loo xam ne ni day tegtale ak ñàkk kersa, luy féewale ay nit, luy soosale ay xol, loolu moom kenn du ko fi wax. Ku ko fi wax rek dinaa la arrêté ci nu mu gën a gaawee. Man ci sama bopp ak képp ku ma àndal di liggéey, maa ngi koy wax ñëpp, fépp fu nit gis agent bu bokk ci man mu def naka sul noonu, wax ma ko fi saase laa koy arrêté. Man ci dëgg laa fas yéene ànd. Ni ma koy faral di waxee, communiqué yu leer, jëflante yu wóor moo tax nu xëy buur fas yéene bay waar.
Lu tax? Parce que dangaa Xam naa balaa ñuy ñëwaat ci yow rek, Baye Diagal, danga may joxal Papa Ibrahima, parce que nee nañ l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Papa Ibrahima.
Waaw, kuy nag danaa ko sant, gërëm ko, sàkku ñëpp ñu gërëm ko te ñaanalal ma ko, ndax jàmbaar la, boroom xam-xam la. Bi muy jóg a ñëw fii di taxawal rajo Touba Mbacké FM, rajo bi li fi ëpp, li fi nekk ëpp na 30 personnes. Bi mu dikkee mu toog lëlu, nëbbutuñu, di déglu nit ñi ñuy wax ba déglu ñëpp, wëlbatikuwaat ñëw dajale ñu def ak ñu réunion, daal di ñuy samp gase ñu. Xam nga gase mooy tëggal ñu làmb, ñun ñëpp ñu bëree. Kenn mu sarse kii bi, mu sarse programme bi, ku ne mu sëf la quatre émissions wala cinq émissions par semaine, gars yi di daw, gars yi di daw. De waaw, kenn ku ne mu jox la quatre émissions wala cinq émissions, nit ñëpp di daw, gars yi di daw, di daw, di daw, di daw, ba ma des ci menn man ak benn jigéen. Mu xam ne jigéen ak góor war nañoo mën a téye antenne bi, mu ne ñu ca dox leen. May def six émissions par semaine, maa ngi ko daan def te yëngaluma fi yënga def six émissions, sept, huit émissions, 10 émissions par semaine, yëngaluma. Sëñ Yàllaa ko def, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom moo ñu ko defal. Bi mu fi jógee, ma nekk ak maam ci loolu ba jóge fi, mu dem Dakar. Jaloore ju ne def na ko, waaye dane ma woon lépp loo gis te dal sa xel, wooteel ma dugal seen national. Moo tax am na bis boo xam ne naa wax loolu dafa neex quoi. Mu boole ma ak benn technicien pour ma def benn émission chaîne nationale. Xam nga keroog fan laa jógee? Kadd Ballo ji, Ballo ji Mbàkke Jolof gële ca wetu Kaba Ballo ji. Gis nga bi may ñëw ci lañ ma téléphoné ne ma am nga sa heure émission bi jot na. Xam nga nu ma def? Jël sama téléphone def ko conférence, jël sama invité ne ko il faut nandite parce que ci yoon wi laa nekk. Nekk ci biir oto di def émission chaîne nationale ak sama invité, dox ba agsi ci jumaa ji, wàcc daagu di def émission chaîne nationale, di daagu ci tëli bi ba agsi 28, lakk la fa sama liibaru bi yàpp, jënd sama boisson di naan, di def sama émission ba émission bi jeex, ma tëj émission bi delluwaat. Barke Rasulullahi, technicien ba xamu ko, moom mii xamu ko. Loolu bu amee nag kóolute gum am ci man ak dalal gum dalal sama xel ba nga xam ne bu ma téyee micro du ma yëg ne sax téye naa micro. Man damay wax li ma gëm te xam ko rek. Man naa am nag yàlla ndimbalul Yàlla la, waaye li ma gëm te xam ko laay wax. Loolu bu amee ma jaar ak moom ci jaaruwaar yu mel noonu, lu nekk ma def ko ak ci chaîne nationale, mu aussi mu joxaat ma émission sax chaîne nationale. Loolu lépp mënuma ko fay. Moo tax bi ma ubbee fii itam, bi mu ñëwee dama ko ne dimbale ma ñëw njëkk fee wax, sa loxo it na saf sàpp ci li may def nii, ndax ma sañoon lu mu def dana ca doon dara. Lii daal laa leen doon présenté ci moom, te leen sant di gërëm te di ko ñaanal incha Allah Cheikh Ibrahima.
Mais hormis seen mbiru professionnel yi, ñaar ay xarit ngeen.
Waaw, dëgg la. Xam nga moroo mënti wuñ wax dëgg Yàlla, man doomam li ma ko magee bariwul, li ma magee moo ëpp li ma magee doomam, du dëgg. Sama xarit la nag, ndax xam na ne dañoo daje ci waaru liggéey, parce que jàmbaari liggéeykat la, te xam na ne man liggéey laa bëgg. Man moom soxna ak doom ak xarit ak ku mën di doon, liggéey rek laa gëm. Sa patron bi sax bi ma génnee mi ngi naan ma dangaa sañse, ma ne ko man xamu woon ne damaa sañse, ndax mës a gis ma sol. Cheikh Ibrahima.
Mais li ñu naan fecckat mënta mu ñu dënd mooy loolu. Sama diggante ak Ahmadou, bala maa ñëw si question bi nga wax nii, bi ma ñëwee ñu affecté ma fii ci Mbacké, ma gis ni moom ci boppam nekk na koo xam ne ni nga ko waxee léegi, ku am inspiration, ku am conscience, ku am professionnalisme. Te li ma gën a jaaxal mooy jaarul école de formation journalisme, te il est plus brillant que les journalistes yi nga xam ne ni ñoo génne si. Macha Allah, émission yi nga xam ne ni moom laa amoon yépp yi am importance, moom moo ko daan lijjanti, moo yoroon desk culturel bi, ndax originalité am ak li nga xam ne nii mooy inspiration. Rajo nag dafa am loo xam ne nii mooy trois objectifs am: éduquer, informer et distraire. Ñetti fànn yooyu bu nekkul ci rajo rek du dañ ko tuddee rajo, waaye du rajo. Bii nag di Carrefour dafa am une autre dimension, parce que li mu ma wax, d'après li ñuy waxtaan, dañu bëgg a adapter le programme aux réalités socioculturelles locales, mu gën a feeñ, gën a feeñ, gën ko jox nit ñi, mu nekk une autre dimension de la rajo, la rajo autrement. Maanaam classicisme bi dañ fay génne jëm ci li nga xam ne nii mooy li nga xam ne mooy rajo yi, nii rajo war a nekk, parce que rajo dafay adapté wu rek ci localité yi. Tout à fait, aux réalités socioculturelles locales yi ñu fi fekk. Mooy dégg wax na léegi ay mbokki pëlam yeeg, wax na séeréer yeeg ñeneen ñi. Donc rajo la boo xam ni daal beneen doxinu rajo lay am, incha Allah, bu soobee Yàlla, te dinañ ci jàpp lu ñu man. Xaritoo gi ñu wax rek, sama xarit la moom, dafa modeste rek, wax du sama xarit, waaye sama xarit la. Sama agent la woon, waaye sama xarit la, parce que dinañu waxtaane loo xam ne ni hors cadre service nekku ci, séq leneen loo xam ne ni du sax affaire liggéey.
Kon sama xarit la, wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku teey la, ku mën a liggéey la, ku am yërmande la, ku am kóllëre la. Parce que ñi ma fi yoree ci ay agent matoon nañu 50, mais moom mii ba léegi ñoo ngi conjugué di deflante que demlante. Mooy fekk sama kër ba Mbuur, parce que Mbuur laa dëkk. May ñëw fii di ko fekk si, saa yu ma ko soxlaa moo ko ne Ahmadou soxla naa la, mu ñëw. Loolu rek relation war na moo lay wax mesurer suñu relation foofu. Kon yaakaar naa ni loolu lu am solo la ci maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax.
Léegi Papa Ibrahima, xam naa question bi nga xamante ni rek moom lay ci fi jox la mu nekk ni yow da nga yàgg ci li nga xamante ni moo di journalisme ak métier bi ci jamono métier presse loo miin la. Tey yow gis nga ci jamono toll ak li nga xamante ni mooy métier bi ñuy def, taskatu xibaar yi, sama nawle yi ak ñi nekk ci presse bi, souvent ñu wax ni ñu waroon ni daan liggéeyee bu njëkk ak léegi wuute na. Souvent tamit ñu ne par parloo dafa am ci traitement de l'information yi, ñu ni collecte bi jaaratul yoon, diffusion bi par parloo la. Tey nag yow, tey ñu am chance fekk la fi nga xamante ni moo di rajo Carrefour. Peut-être su la laajul lu ni mel rek day mel ne la nga jàngoon ñun baaxul wala mokkul wala dese naa wér. Tey boo ñu doon wax rek ñaaxaat fi nga xamante ni ñoo di journaliste yi, ginnaaw ba nga décerné problème yi ci am, lan la doon doonaat ngir ñu mën a gën a góorgóorlu ci seen liggéey?
Dëgg-dëgg, parce que bon, am na loo xam ne nii bu njëkk la woon. Bu njëkk ni ñu daan doxee ak ni ñuy doxee léegi bokkul. Waaye nag jamono day changé, il faut savoir s'adapter aux réalités. Jamono day dox, parce que ñun ni ñu daan def, ni Ahmadou Diong wax, boo masaan ñëw rajo Sénégal, du ñëw, doo ñëw rek ñu dugal la antenne, dañ lay enregistrer. Am na beneen service écoute bu fa amoon, ñooñ ñooy déglu ba xam ta voix passe wala ta voix ne passe pas. Bu fekkee sa voix dina jàll, ñu soog la, bu fekkee du jàll, ñu remercier la. Kooku loolu moom, parce que la rajo c'est la voix. Waaw, bu sa voix baaxee que ça ñu bàyyi la, bu baaxul ñu annuler émission. Léegi nag da ngay ñëw juste gis kenn koo xam ne dafa ñëw, xamoo qualité am, xamoo testé am, xamoo voix am, toujours tu le balances à l'antenne. Loolu moom amul woon dëgg-dëgg. Moo tax dérive yi am di am, parce que dafa am loo xam antenne dafa am lu ñu fay wax ak lu ñu fa dul wax. Léegi nag nit ñi xamatuñ lu ñuy wax antenne, xamatuñ lu ñu dul wax antenne. Loolu moo indi problème bi yépp, parce que kiy wax délit bi itam day yaakaar ni bu am na ñu muy kontaan loo. Waaye rajo boo ko dee wax, da ngay xool feedback bi ñëw ci yow, bi génn, retour bi ngay xool, parce que nit ñi lay déglu dina am ñoo ci jàngal, mais dafa am ñu lay jàngal tam. Li ngay wax nii am na ñu ko gën a xam fuuf. Boo ko defee ci sa bopp rek, war a xalaat say wax bala nga koo génne. Mais boo toppee nag jamono ji, réalité yi ak nga da ngay gis ni benn nit fii léegi mu yor taabalam, léegi nga dugal ko antenne, ak loolu kenn ñemewu ko woon RTS, kenn ñemewu ko. Mais léegi amatul distinction, amatul dara dara daal. Parce que man dama gis ñoo xam ne ni daanaa dem fi ñu may jaay ay singoom ak ay yu ma bëggoon a jënd. Tey maa ngi leen di dégg à l'antenne ñu ñuy wax. Ah donc ku ñooñu amuñu benn formation. Ki amul formation nag xamul lu ñu wax ak lu ñu war a wax ak lu ñu warut a wax. Tout à fait, loolu la. Am na ñoo xam dañu am don, même bu ñu jàngul fenn, am na dañu mën a wax, même bu ñu jaarul ci école professionnelle yi, ñoo dàq wax sax ñi nga xam ne ñoo jaar ci école professionnelle yi. Parce que xel la ak xalaat, Yàlla mooy joxe xel. Di nga gis ku li jàng ba ne ar, waaye amul xel, saa yu waxee ñu ni ndoo. Waaw, di nga gis ku jàngul dara te saa yu waxee ñoom la nit ñi bëgg mu wax. Tu vois, daal nañu Yàlla boole ci ñooñu nag. Voilà, Yàlla la Yàlla jàppale aussi, vraiment tu es brave.
Moom jàmbaar la, waaye xam nga ñoom, comme li nga ko doon wax nii, dafa am yaar yu leen jafe. Mooy léegi tubaab yi daa mokkatut rumbux bañ man ko waxee nu leen neexee, te wolof yi itam xaayut, moom xaayut, wolof yi xaayut, ndax li ëpp ci li ñuy wax ci ay wolof dafa ñàkk teggin, dafa ñàkk kersa. Leen li ay saaga la, ñafe kenn du ko wax ci rajo, ñafe ay saaga la, ñafe ay saaga la. Journaliste yëpp ngay dégg ñu naan ñu ndar kepp ay xibaar, kenn du ko ndar kepp. Xar na ca tànkub tubéyam nga di ko wax kilifa, ko xar sa tànkub tubéy doo dafay nooy def? Dama lay laaj rek, ko xar sa tànkub tubéy foo jëm?
Ñëwal, ñëwal, corrigé nga ñu ñett. Léegi ñëwal ci correction yi. Léegi bu fekkee ne suñu sama koy ndar keppee ba ngay gis ni journaliste yu mag yëpp sax duñ koy wax, fu ñu ko waxul, kon lan la ñu war a wax à sa place?
Déet, maanaam nag ñëwoo fi tey pour ma jàngal la.
Waaw, mais dangaa cof.
Ah ña ñëw moo fi tey pour ma jàngal la, defoo émission pour ma jàngal la. Loolu boo ko bëggee da ngay xaar ba beneen yoon nga ñëw. Waaye daal ko xar sa tànkub tubéy moom def àllum neen moom. Yaa ngi dégg, ñun ay nit itam jàkkaarloo kilifa naan tung daanu tung ni kenn du ko def. Xoolal, am na benn waay bu mas a dem reportage RTS. Ba mu demee, bi ñu ko laajee màggal gi, mu ne nit ña wala fii ñëw nañ, për yi séeréer yi ñëw nañ, ba mu nee naar yi sax ñëw nañu. Dañoo téye émission ba. Xam nga li ma wax, naar yi sax ñëw nañu, képp dañ ko cee aj. Parce que loolu dafa mel ne dafa xeeb naar yi ba tax mu naan naar yi sax ñëw nañ wala pël yi sax ñëw nañ. Kon da nga naan pël yi ñëw nañ wala fii naar yi ñëw nañ, ñëw ñëpp ñëw nañ. Foo sànni matt mu tag, bu la neex nga wax loolu. Dante sax kenn waaye nag doo waxal kenn lu koy loo xam ne day wàññi darajaam. Sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, yàlla na ko Yàlla doole ay ngërëm ak i leer, wax na ma ne président Senghor mës na dàq benn journaliste RTS parce que benn cravate bu mu takkoon. Journaliste dafa takk croix kii cravate bu xonq te da ko daan tere. Nee na noir bu nit ku ñuul bu takkee cravate bu solee chemise bu weex, bu takkee cravate bu xonq, buñ ko wanee ci image day mel ne dañ koo rendi, deret ji di tuuru. Mu ne bu da ko tere. Léegi xoolal nit ñi li ñuy sol, sol tubéy joo xam ne ji sa genn wàllu yaram yi day ne ci biir, ngay dugg ci rajo bi di bëgg a représenté aw askan koo xam ne yow xamoo sa réew, xamoo sa diine. Bu ñu la laajee localité bi nga dëkk xamoo ko, bu ñu laajee Sénégal ñaata région la xamoo ko, bu ñu la laajee chef religieux xamoo ko, nga bëgg a def reportage xamoo fi nga jëm fu mu doon, xamoo li nga bëgg a wax lu mu doon. Waaw, ñëw ci ab émission ne lu mu tudd, ñu ne leerlu, nga ne waaw, lu ngeen xam ci leerlu? Kon 628, loolu ab émission la. Ah, am na doom joo xam ne daa dóor baayam, lu ngeen ci xam? Loolu émission la. Mais loolu du émission. Dangaa war a wax lan moo war a tax doom ak baayam di am problème, ak doom ju baax nu mu war a jaar ba am ngërëmul baayam, ak baay bu baax nu mu war a gérer ak njabootam ba problème du am. Su problème amee, ana nan lañ ko war a saafara? Waaye ak doom ji doon na baayam keng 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 di reetaan ba mujj mel ne yow da nga koy jàngale. Am na benn film boo xam ne def naa ay Ivoirien ñoo ko suyee woon. Kooku da doon wone bonuk taflit la doon jàngale. Mais bi mu taflee di wane bonuk taflit, tax fu mu toll taflit, dañoo mujj waa réew mépp di tafli. Ñaata microbe la jox nit ñi? Am na fi benn émission bu fi am, benn film bu fi mas a am, benn théâtre. Gis nga bi ñu wanee ndaw soo xam ne, dégg nga maam, daa wane gannaaw, am kumba sëy mu wane gannaaw, dégg nga maam, daa di wogosu. Xam nga siiwoon na fi. Nit ñëpp loolu la ñu jël di ko siiwal ba fi mu ne théâtre bu ñuy génneeti, il faut ñu wane fi jigéen joo xam ne ji gannaaw ga day rëy ba pare mu di ko wane. Loolu du théâtre. Fii gisee fi mu ne da ngay xool même loolu tubaab yi ñoo ñu ko jàngal. Xoolal benn film tey bu ñu wanee, ñu wane ca benn Rambo mu taxaw toj dëkk bi lu mat 45 secondes, ba mu des 15 5 minutes ñu wane ne jàpp nañ ko. Mais ñëpp ay Rambo la ñu bëgg a doon. Ñu wane jigéen joo xam ne day wëndeelu di jaay boppam, di jënd ay oto, di noos, di gàtte, di la ko neex mu def, ba mu des 5 minutes ñu wane ne dee na wala feebar na. Loolu du su ko def. Su ma la wanee ci théâtre nga bég 15 minutes, dama lay toroxal 45 minutes ba ku lay ñeewoon rus am déet.
Ma ni ko en tout cas man li may wax rek, depuis ma toog ak ñoom tey jàngaat naa, te xam naa ni du man kese, parce que ku toog ak ku mel ni Baye Ndiagal, toog ku mel ni Baye Ibrahima, doon ñoo xamante ni kenn du leen présenté ci li nga xamante ni moo di média. Noo def di nga jàngaat, noo def it yow it di nga remettre sa bopp en question, daal ni est-ce que tamit duñu gën a góorgóorluwaat ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw yi, te bëgg persévérer wu bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di métier bi. Waaye tamit Baye Ndiagal, danoo nekk ci Kazu Rajab, nekk ci weeru rajab, te ku wax rajab xel daal di dem nag ñaar, Baye Baraham Niass, Cheikh al Islam, waaye xel dem ci ki nga xamante ni nag mooy Serigne Fallou, Baye Serigne Abdou Karim Mbacké, waaye bàyyi Serigne Habib mi nga xamante ni wax nga ko fi léegi. Tey muy sama sëriñ nag, nëbbatuma man ku dul sëñ Fallou rek baax na. Yow tey jooju, est-ce que duñu ñëw doon ñëwal way wolofal wala noo ko ci mënti defee ci sëñ Fallou rek balaa ñuy tëj li nga xamante ni moo di waxtaan bi ñu doon sekk ak yow?
Waaw, xam nga wolof yi dañuy wax ne ku fekke mbir war caa doon dara. Sëriñ Fallilu doomi Xaadimu Rasuul la joo xam ne soxna Awa Buso mooy way juram. Soxna Awa Buso mi sëñ Buso bi jur ak soxna Jaara mi nga xam ne ñoo bokk lépp, moo tax sëñ Tuubaa di baayam di nijaayam. Mu feeñee ci dëkk bu tedd bi di Daaru Salaam. Ñun suñ diggante ak Daaru Salaam mutul 700 mètres. 700 mètres ci lay toll. Sëriñ Fàllilu màggalu Kazu Rajab bu masaan jot fii lay ñëw Daaru Salaam, fanaan fi ba asamaan set mu dem Touba. Daaru Salaam googee nag damaa am jëwriñ ju fa jóge, mooy sama xarit bi ñu koy wax Seydi Maxtaar Ndaw. Te it yaakaar naa ne guddi googu nga xam ne ci la Seex Mouhamadul Fadal gañe jamono, Te tombeek coobare suñ borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sa borom yéege woon ba ca fa ko neex, mu jox ko la ko neex te julli bokk ca mu indaale ko. Ci la neex suñ borom mu feeñal ci guddi googu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, mu ñëw wuutu waajuram, wuutu magam Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, tabaxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumaa ja nga xam ne moom la ne woon nañ ci jiite, mu nekk imaam ja ba pare nekk xalifa ba. Loolu bu amee te Sidi Mokhtar Ndaw mii ñëw fi doon kenn ci man, dañu koy bàyyi mu féete ci bunt boobu, ndax man ab artiste laa, du ma ustaas.
Waaw, Cheikh Mouhamadul Fadal yomb naa waxtaan lool, ndax loo xam ni dafa mat sëkk daj kapp, kenn ku nekk xool gis ko, te kenn ku ne jaar naa yow barab boo xam ne tax nga ne sama sëriñ la, te boo ko tuddee doy na lu mu jëflanteeg yow la. Te loolu nag daf koo maasale ci ñëpp. Waaye nag li ko ko may ginnaaw dogalub Yàlla, lépp mooy dogalub Yàlla, mooy Cheikh Mouhamadul Ahmad Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne moom la ko sunu borom jaarale ak soxna Awa Bousso. Waaye li nga xam ne moom la ñuy wax ci soxna Awa Bousso ji nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom teew, jigéen moom may laaj, dafa am ku baax ko wax ne Serigne Touba dafa mas a wax soxna Awa Bousso ni ko defaral ma baraay, mooy moo jàpp tukki ci barab, ñu wax ne ci géej gi la ñu jàpp tukki daal. Mu ne ko baraay bi ma lay defaraloo nag, boo ko defaree ba noppi li nga bëgg lépp na nga ko ci fas. Soxna si ne ko waaw, danga may may ba ma defar ko ba nga ne ma nii laa bëgg mu mel ni, ba mu mel noonu ba noppi. Bi ko soxna si defaree ba nga xamee ni indi na ko, mu ne ko ni ma bëggoon mu mel ni mel na ni, léegi nag wax ma li nga xam ne moom nga bëgg te bëggoo ko cee fas, wax ma ko. Mu ne ko li ngay sàkk sunu borom maa ngi ñaan mu jàppandi la. Kon li ci jigéen ñi war a jànge moo di sa ki nga nekkal di liggéey ak moom ci Yàlla, mu nekk sa kilifa, li mu bëgg da koy am ba noppi nga am li nga bëgg. Waaye mënoo ñëw ci kër gi ba noppi ni mën naa am li ma bëgg, kii moom bu ko amee baax na, bu ko amul baax na. Kon loolu mën nañ koo jàng ci soxna Awa Bousso. Jànge nañ ci soxna Awa Bousso it nii moo nga xam ne moo ko jur. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na soxna Aminta Lo bàyyi fi sëñ Baara, daf koo def ni mu def sëñ Fallu, téye ko, yar ko yarin woo xam ni nu mu def sëñ Fallu rek def na ko noonu. Ba am na kóllëre, waxuma njureel gi, waaye kóllëre goo xam ni dox na diggante sëñ Baara ak sëriñ Fallu, bokk na ci soxna Awa Bousso ni mu ko yore woon noonu la. Ni Ahmadou waxee moom ni sëriñ Fallu it Daaru Salaam gii la ganee jamono, mu doon kéemaan ci kéemaane sunu borom yi. Daaru Salaam nag gii nga xam ni fi la Ahmadou di wax, te Ahmadou doon koo xam ni li mu am lépp lislaam la mën na ne, waaye lépp li mu am daara la, waaye lépp li mu am mooy waa daara. Ndax man ci waa daara laa bokk, ci taalibe kilifa yi laa bokk. Kon nag jàpp gum jàpp ñooñu ak jàppale leen ak dimbale leen ngir Yàlla, loolu mu ma booleeg moom. Kon nag Sëriñ Touba dafa sanc Mbàkke, nekk Mbàkke fa la sanc, waaye ay maam ko sanc. Waaye muy def lépp loo xam ne am na ko ci ak njaboot rek, sunu borom weddi, maanaam jëlee leen fi. Cheikh Mamadou Dia daal di dem, Cheikh Mamadou Kabir dem, Cheikh Rafal daal di fay jóge Mbàkke gii ñëw fii di dagg si ay bant, waaye suuf si wax ak moom, xamal ko ne ko sëriñ bii de bu ñëwoon fii ci suuf si jaamu fi Yàlla, lu mu amat dana fi des, maanaam du dem. Mu ñëw wax ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba moo ko gën a xam. Bi mu ñëwee sunu borom xamal ko loolu, mu ñëw fii Daaru Salaam, sunu borom dogal Cheikh Moustapha gane fi jamono, sunu borom bàyyi ko mu wut Sëñ Touba. Cheikh Mamadou Fadal gane fi jamono, sunu borom dogal mu wut Sëñ Touba. Mu amaat nag beneen jagle ci Daaru Salaam moom Sëñ Fallu geneen, mooy mas naa wax ci Touba, wax ko Cheikh Modou Mamoun, daal di ko ni kun fa yakun gii ma am mooy kun mooy lu ma ne sunu borom nekkal rek mu nekk ci mbaaxam, Daaru Salaam laa ko jëlee. Neen damaa fanaan Daaru Salaam ba guddi, nee na nelaw yu ma di gént, ñeenti picc naawandoo, mii tong ci sama loxo ndeyjoor, mii tong ci loxo bi, mii tong ci tànk mii tong ci tànk bi. Menn picc mi ne ma ndax xam nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma maay Rasulullaahi sa maam, ndax sëñ Fallu sërif la ci ndey ak baay. Menn mi ni ma ndax xam nga ma? Ma ne ko déet. Mu ne maay alxuraanu karim. Menn mi ni ko maay diine lislaam. Menn mi ni ko maay Seydina Jibril. Sunu borom moo ne yebal nu ñëw ci yow, ndax Cheikh Moustapha dafa war a wàcc guddi tey gii, te kun fa yakun gi mu yoroon dañ ko bëgg a teg ci sa loxo, ca ngor ga ak diine ja ak ñeewante ak njabootam. Mun leen xanaa Cheikh Mbacke doom ji néew fa ngeen jox ko ko. Ñu ne ko ah kay ma nga fa, waaye yow la na ko joxloo. Bañ ko joxe ba ne ni rik rik fal na nga yor melaw raxmaan, mooy bul toppante lépp lu mën a doon. Kon muñam googu ak yaatoom googu ginnaaw dogal sunu borom ndigal loolu mu ci la amee. Sancoon ko muy Serigne Touba, rafaatal ko bàyyi ma Maam Cheikh Anta, moo ab digganteeg moom, waxuma bokk gi, waaye mu am kóllëre ak moom, kóllëre gu mag fi nekk kër sëñ Amidou ñëw fa, waaye ñëw kër sëñ Gédé mi nga xam ne fi la léppe. Kon Sëriñ Fallu di mbokkam ñëpp, waaye li ñu mën a jàng ci moom, waaye yërëm ñëpp, mën a dimbali ñëpp, li ñu mën a jàng ci moom mooy la Sëriñ Touba waxoon ba nga xamee ne Yàlla dogal na am na kilifa gu mag gu jógee Njaareem jaar xuru Mbàkke ñëw Touba. Sëriñ Touba ne ko ana Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jaxate? Mu ne ko Mbàkke ma nga fay naqari deret lépp ak a tàng. Sëriñ Touba ne ko naqari deret ak tàng du sikkis kilifa.
Kilifa ñàkk njariñ ak jubadi mooy sikkam. Waaw, waaye Sëriñ Fallu nag am gi njariñ, am gi njariñ nga xam ne ku ko topput ngir Yàlla yi topp ko ngir njariñam ak man ngee xettalee ak yërmande ji ak dimbalee gi, loolu la ko ñëpp war a roy kese kem niñ ko mane ci ne sunu Borom wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, war ngeen a roy yont bi. Yàlla xam na ne yont bi du sunu moroom, waaye na mu jéem a teg tànkam fi mu ko tegoon rek, sunu Borom dimbale nu. Loolu daal mën nañ ko wax ci Sëriñ Fallu beneen la.
Dinaa ci bëgg lool ndax boobu ba léegi yaa ngi gësam garab gi rek, li ci wadd doy na, li nga waddal ci garab gi doy na. Waa xanaa waa beneen yoon kon incha Allah. Waaye ci gàttal daal li may tàggoo moo di Sëriñ Touba moom la sun Borom may jagle gu yaatu. Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal nee na bi Momar Anta Saly wàccee ab liggéey ba mu jógee Mbacke Kajoor ñëw fii ci Mbacke Bari gi, ñam àndaloon ay góor rek lañ, jigéen àndu ca. Bi mu ko laajee mun bi ko nijaayam sëñ Bousso ba laajee ne ko kuy toppatoo fere yi ndax jigéen dafee nekkut, ci la ko tudd ne ko booba soxna Aminata mi wayjur Cheikh Mamadou Moustapha fekk nañu jox ko ko waaye àndul ci yoon wa. Ca la ko daat ne kon Awa Bousso mi day daal di ñëw rek ànd ci liggéey bi. Noonu la sëñ ndey sëñ Fàllu ñëwee ci loxoy sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaye nag bu ñëwee itam du tee mooy topp ca moom, ndegam am na kuy jiitoo ku cay topp, moom dana nangoo topp ci ginnaaw soxna Aminata bu ñëwee. Soxna Awa Bousso jiitoo na soxna Aminata Lo 6 weer ci biir kër sëñ Tuubaa, jiitoo na ko fi soxna Awa Bousso. À part 6 weer yooyu bi su ci coobare suñu borom tiiwul Cheikh Moustapha magewaat na sëñ Fallu 6 weer yi nga xam ne moom la ko fi soxna Awa Bousso woon jiite woon soxna Aminata Lo. Suñu borom dogalaat na loolu. Sëñ Fallu nag doon nu yii may bëgg a wax ci sëñ Tuubaa mooy xam-xam bu mat sëkk boo xam ne bii foo ko laaj dalay tontu te du fi nekk di wut ab téere ak a bind. Dafa mënoon alxuraan mokkal ko, xam fiq, xam siira, xam aruut, mën a way, saf xorom, neex baat, am daraja, dal tontu te du xaar dara. Amoon ak wilaaya itam goo xam ne bu dee kaf li muy kafeel ni lay defee li muy def, nga xam ne bu fekkoon ne day mer di def kon àddina yi tukki. Kon xam-xam bi am na ngor gi nag ak jom ji moom mënuma la ko wax, ndax bi mu wuutoo Cheikh Mouhamadul Moustapha la mu njëkk a ñëw mooy ñaan boroomam jàmm am, te booba guerre mondiale am. Bi mu nekkee xalif Cheikh Ahmadou Bamba la 39 45 jeex, keroog la guerre mondiale mujj am, moo ko ñaanoon boroomam. Waaye mu nekkoon ku mën a jokk bokk, ku saf xorom, ku laabiir, ku bari woon daraja. Lii daal xëju ci sëñ bi. Carrefour a ñu taxoon du jóg. Carrefour nii lay def, foo ko kupp incha Allah danañu la fay ci ngor ak diine ak nangoo liggéey ak jaamu Yàlla ak bañ a tooñ ak bëgg lu baax ak jàmm. Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant sëriñ Mor Fall Mbay mi nga xam ne moom nga àndal ñëw fi di sunu xarit, di sant sëñ caméraman bi nga àndal, waaye aussi di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa àndal fii ci Baye Jagal communication, muy Bara Sarr, Dame Sow, Siré ak sama soxna si nga xam ne moo di Soda Gueye ak sama waa kër ga, surtout sama yaay soxna Astou Sey ak dëkkandoo yi ak jullit yi nga xam ne ñoo may déglu. Waaye lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci bari, waaye bu ngeen ma bettul bu ëllëgee damay def ab plateau boo xam ne sant ak ngërëm lay doon, tàmbalee ca ba ma juddoo ba fii ma toll, ngir xam naa ne maa ngi doog a jóg nag jëlug laxasaay takk ko ci sama ndigg, fas yéenee liggéeyal ngor ak diine ak sama réew. Di sant di la gërëm.
Doon am mbégte nag di sekk ak waxtaan ki nga xamante ni rek moo di Baye Ahmadou Niong, jo ñu gën koo xam si Baye Jagal. Baye Jagal nag il a officiellement lancé rajo bi nga xamante ni moo di rajo Carrefour 96.1 Jagal. Kon nag gis waxtaan na nag moom, ñëwaat na ci li waral Carrefour, ñëw na tamit ci li nga xamante ni fas yéene na koo def ci dëkk bu sell bile. Di leen jox dig daje rek fii ak ay ayu bés ñu waxtaanee leneen. Di jaajëfal ñëpp, di ñaanal suñu xalif général El Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Lépp lu fi dëng rek ngeen xam ne suñu gàttuk aliwa la. Leerlu TV, leeral askan wi.